La ilaha illallah.
Bëggoon naa xam aussi ndax audio bi nga xam ne moom moo fuité, muy audio Serigne Bara Ndiaye, est-ce que déglu jot nga ko déglu déjà?
Waaw, déglu naa ko. C'est-à-dire foofu nag dama fay taxaw def fa seetlu bu baax. Parti bi nag parti bu ma amal solo la, ndax Sénégal dañoo toll ci moment yoo xam ne moment maanaam laver cerveau yi lañ toll, maanaam jim nañoo laver jikko yi, xam ne jikko yi fa maam ñi jikko yi maam yi yoroon, xale yi léegi moom lañ yor. Parce que xale yi xaalis fanku leen, boo leen joxee ñu lekk la nga yor dem woteel ku leen neex. Boo leen joxee tiset ñu jël sa tiset xotti ko dem, xaalis ba nga leen jox moom la ñuy jël dem jëndee ji ko tiset Pastef. Au lieu que Pastef di leen jaay tiset, mais yow xaalis ba nga leen jox pour ñu sol sa tiset moom la ñuy jël dem jëndee ji ko tiset Pastef, sol tiset Pastef. Léegi loolu dem ba jaaxal leen, ñu ne léegi nañ xool ñi nga xam ne gor, ñi nga xam ne baax nañ, ñu monteel leen ci audio wala ñu monteel leen ci vidéo wala ñu monteel leen ci ay photo ngir yàq seeni der. Parce que nger na jamono ji képp koo gis mu ànd ak Sonko, côté bu ne danañ ko peegee ngir yàq li nga xam ne mooy image am ci côté bu nekk nag. Parce que nag côté image bi ñu yaakaar ñoom ñun ne ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko fa lañ nekk, nekkuñ fa, mooy xaalis. Peg nañu ci xaalis ak côté yooyu mënuñ ñu ci am. Léegi ñu ne nañ daw peg leen ci yàq seen image, moo xam seen voix la, moo xam lu mënti nekk. Cheikh Bara audio bi mu wax noonu, donte moom la, tey laa gën a gëm ni, tey la gën a gëm ni li muy wax nekkulu ko ci Sonko, nekkulu ko ci Macky Sall, mais daf koy wax ngir réewam. Parce que yéeféer bi tuub tey wala chrétien bi tuub tey dugg ci diine l'islam, l'islam daf ne la bu ko toppee jëfi démbam, toppee ko jëfi tayam. Lépp lu mu daan def, donte dafa rayoon junney nit sax, Yàlla jéggal na ko junney nit yooyu, kon toppetuñ ko jëfi démbam. Doo waroo jullit bi waroo koo xoolee bëtu reykatu nit bi, li nga ko war a xoolee mooy bëtu jullit bi tey. Kon ki nga xam ne démb ba mu bi mu comprendre gut affaire yi, te aussi tamit bu caaxaan jeexee dëgg des ñu waxante dëgg. Ousmane Sonko bi coowam ak Adji Sarr génne, Sénégalais yi bu ñu dee 100 % la, 80 % yëpp avant ñuy dem ba ci am lu leer, moo xam journaliste bi la, moo xam presse ki bokk ci état la, moo xam sëriñ bi la, moo xam citoyen bi la, kenn ku ci nekk sa xel doon na la jox ñaari xel, ñaari wax, ndax moom la wala du moom. Kenn ku ci nekk njëkk nag Yàlla di àtte, daf ñoo bàyyi ak suñuy xel. Suñuy xel yooyu ñu bàyyee woon nag, Bara am na droit wax ak avis de confiance am koo xam ne ni dégg nu ñu koy waxee ci français, wax ak koo xam ne ni am na ci wala am na ci moom confiance, comme vocal la, xamal ko ne ko lii ak la waaj a génne vocal bi moom, lu tax génnewul lam tontu Bara ak lam wax Bara da Bara tontu ko loolu. Vocal fu amee ñaara nit ñooy vocal, ñaara nit ñuy vocal nag, kenn ki lim wax ba Bara tontu ko loolu lan la, nañ génne wax jooja ba pare soog di génne waxu Bara ji. Te Bara, Cheikh Bara mi lim audio ban danger moo ci nekk ba Sénégalais yi nekk fii di kawti kawte di wax nangam.
Mais li mu wax aussi dafa grave.
Mooy lan?
Boo dégloo, c'est comme si moom d'accord na ni que ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dafa dem ci Adji Sarr pour fo.
Waaw. Non, pas dem pour fo. Daf ne
Parce que nee na instant boobu couvre-feu la woon. Gars yi mënuñu dem Maroc, ndax frontières yi tëj nañu. Mënuñu dem foofu fi nga xam ne moom mooy Mbour.
Ba tey tudd tur Ousmane Sonko de, gars yi la wax. C'est-à-dire il faut ñuy analyse wax gars yi la wax. Comme bu ne gars yi, moo tax ma ne la waa ji wax ak moom, il faut que ñu moom ci boppam bu fekkee moo fitale audio jàmbur na gën a li mu wax Bara ba Bara na ko gars yi.
Da nga yaakaar ne piège lañ ko tegal?
Non, du piège, li yàgg na. Audio bi du léegi, audio bi yàgg na, du audio léegi. Couvre-feu la waxoon. Kañ la couvre-feu? 2019 la woon couvre-feu.
Mais audio bi mën na bañ a yàgg, mën na fekk ñuy discuter si loo xam ne Passé la woon ñu ciy wax.
Non, non. Non, même bu fekkee audio wu léegi la, même bu fekkee audio wu léegi la, nañ xool ba xam Bara ma woon bu waxaatee comme nii moom la wala du moom, point, du leneen. Parce que li may wax toujours rek, maanaam génne audio wu nit, génne waxu nit, génne vidéo nit, génne nangamu nit, li ëpp importance mooy wa innaka la ala xuluqin azim, jikko bu nekk ci nit. Gis nañ ne waaw, man ñoom ñoo taxaw ne Bara du dara, benn simple sëriñ buy ñaan la boo xam ne dem na ba jëfi doxatul mu retourné ci politique nangam nangam, mënuñoo wàññi dara. Waaw, ku la mënta wàññil dara da nga taxaw pour yàq image am. Man de, man Cheikh Niass, bu ma nit mënta wàññil dara, aw ma soxla ci yow, loo def bëgguma koo xool, bëgguma koo gis. Mais kon gis nañ ne maanaam Bara dëgg yi muy wax ndaw ñi, ndaw ñi da ci concentré wu, dëgg yooyu am na lu mu leen di déranger, lu mu leen yàqal. Kon il faut ñu bi jéem a yàq image am. Mais li ma koy xamal mooy Bara mooy ndaw ñi nga xam ne ànd nañu ak dëgg.
Ànd nañu ak Pastef, ànd ak projet bi nga xam ne Ousmane Sonko indi nañ leen ko. Tey lañ la gën a seetaan, tey lañ la gën a soutenir, tey lañ la gën a gëm ci sa wax jooju ngay wax. Lu dul yow ci boppam yaa génn ci télé wax sa làmmiñ ne man Cheikh Bara Ndiaye maa wax wax ji te dama koy assumer, te tey génn naa ci xeexal dëgg dëgg, waxuma xeexal Ousmane Sonko de, génn naa ci xeexal dëgg, dem ci xeexal safaan ba. Heure boo ko waxee nag, boobaa sénégalais lu leen neex ñu wax ko, mais tant que wax ji génnewul ci gémmiñu Bara, mbooleem ku ko doon partage na ko gën a partage, mbooleem ku ko doon seetaan na ko gën a seetaan, mbooleem ku ko doon gëm na ko gën a gëm. Ndax wax ju ñaaw ak tuuma yàgg na ci gor, waaye nag buñ lay séntu ci gaalu xaj, buñ la ca fekk mu kañ lañ la cay fekk mooy nga toog waxal sa bopp yow ci sa làmmiñ. Te su ma doon moom di ko conseillé mooy wax ji bu mu ci tontu sax, bu heure bu ñu ko dalee ci plateau, bu ñu ko ci laajee, bu mu ca wax, na wax ci li mu war a wax rek toujours, mooy liy jëriñ réew mi.
Tey bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, boo gisee revirement bi mu defaat, ndax nag ku xamoon avant ni mu doon def ak vidéo yi mu doon wax ci ki nga xam ne moom mooy Baye Mbaye MC, tey mu toogaat ci beneen chaîne di ko jéggalu, di wax ni moom moo tooñ, yow nan ngay analyser loolu?
Ah, moo taxawoon wax fi wax ju ñaaw, taxawaat ne moo tooñ. Kon lépp lu mu waxoon ci wax ju ñaaw jooju, nañ ko jël këpp ko ko rek, xam ne ci moom la nekk, nekkul ci ki mu ko doon wax. Loolu kese la, du leneen. Parce que it am na ñoo xam ne ku leen tooñ ren ba déwén mu jig la. Ah, ma xam ne wallahi, ma xam ne kon loolu c'est faux. Ah, comme nag moom moo toog ba jégalu, nañ ko jégal rek, ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam daan jekku di jéggale, te mooy suñu royuwaay, mooy suñu référence. Li Baye Mbaye daan wax rek, man moom laa masa di wax, mooy nit du la tooñ nga mën koo faj léegi, faj ko léegi. Kookaa sax bu boobaa Yàlla daf lay bàyyeeg moom, te bu la Yàlla bàyyeeg moom rek dafay ëpp, dafay xaw mujj loo xam ne day nekk ñeeñu. Comme moom lañ tooñ, moom sama waajur woowu Baye Mbaye nee na jéggale na, jëlale na. Moom it, moom mi tooñoon it na fexe ba bu mu delluwaat ci lu mel noonu rek, parce que it maanaam dañoo neextu mi moom lu bari, parce que fañ lay jéggaloo, fa ñuy waxaatee lu mel noonu benn lay doon.
Ñu bëri dañu yaakaar ni sax ki nga xam ne moom mooy kilifa bi mu tooñ, muy Baye Mbaye MC, ñu bëri dañu jàpp ne axam moo ko dal tey ba ki nga xam ne moom mooy doomam mooy génn ci réseaux sociaux yi di ko wax li nga xam ne moom mooy démb li làq woon, li nga xam ne kenn fekkee.
Moom tooñul Baye Mbaye MC, usra Alaaji Abdoulaye Niass yëpp la tooñ, parce que booba nee jël wax ju ñaaw teg ko ci deru Baye Mbaye MC, lu yem ni, non, c'est pas vrai, lu yem ni Mawlana Cheikh Ibrahim, maanaam am njabootam nga ne ko diw juru la. Loolu njaboot Alaaji Abdoulaye Niass rek nga ko mën a def, ñu jéggal la te Yàlla tax nii. Ñemewo laal ñeneen feneen kër diine yi fii nii te fanaan sa kër ñemewul, ñemewut a nekk, ñemewu wax jël wax ju ñaaw ju teg ko ci deru beneen kër kilifa diine fii, wallahi azim, te fanaan woo bàmmeel, mënul nekk jamais de la vie. Kon bu fekkee comparaison la aussi tamit, bu fekkee fair play la, su fekkee aussi tamit respecté injustice du Sénégal, astafurlah, respecté institution du Sénégal la xawma, bu fekkee respecté justice du Sénégal la, kenn gënu koo def njaboot Alaaji Abdoulaye Niass. Parce que chaque jour ñu ruux leen baaraam ci wax yu ñaaw yoo xam ne nii, mais terewul dañ naan tekk na tey, bàyyee leen ak Yàlla, Yàlla fajal boppam. Loolu mooy sëriñ. Sëriñ du xeex xeexu loxo, maanaam dem di dóoranteeg yu mel noonu. Sëriñ am na leneen lu mu mën a xeexee lu dul nem di dóoranteeka di saaga wante. Ku la saaga, kalaame ko sa borom, moom mi faj soxla yëpp, balaa ren di déwén rek moom mu gis ko. Comme moom moo waxoon wax ju ñaaw, taxawaat ne moom moo tooñoon, kon nañ jël wax jëpp képp këpp ko ko rek. Moom MC nag moom Yàllaa ko setal, ku Yàlla setal nag moom nii rek lay demee. Kon képp ku gëmoon wax jam waxoon, moom taxawaat na ne wala lépp lu mu waxoon dëgg, moo tooñ. Kon nañ jàpp ne MC kon moom tooñul kenn, dañ koo tooñoon, te ke ko tooñoon taxaw na jéggalu. Mais am na loo xam ne maanaam c'est unda yabaate la, parce que ku mel ne doomu Mawlana Cheikh Ibrahim, dëkk kër Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass, moom rek moo dëkk ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim ci doomu Baye Niass yëpp, moom MC. Waaw, ku am loolu nga mën a taxaw tey di jël ay wax yu ñaaw di ko xas, kooku mën a taxaw calmer ay taalibeem ne bu ko kenn dóor, bu ko kenn laal, bàyyi leen ko balaa ren di déwén ba xam Mawlana Cheikh Ibrahim dana ko faj wala du ko faj. Bu ko fajee ma xam ne moom a jur, bu ko fajul ma xam ne li mu wax dëgg la. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Ay jafe-jafe rek ci la nekk. Yaayam feebar na, yéene wuñ ko ko woon ci diggante bi, ñu gis fi coow yi lu ne. Doomam tey mi ngi tontanteeg moom, moom rek ci seul politicien boo xam ne da ngay taxaw wax léegi sa doom tontu la léegi, ak yeneen yu ñu mënta wax. Koo xam ne état bi ngay taxaw di kaasal, ñu ci bëri reconnaître tuñ la, koo ci appel du la jël, koo ci message du la jël. Yooyu daf la war a yee ci àdduna, nga teel a xam bu baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk, teel a xam bu baax a baax yow yaay kan ak lan ngay posé ci réew mi. Parce que booy xeex da ngay xeex ci dëgg, mais bul xeex ngir données personnelles ak benn nit. Mais mooy lan? Mooy jàpp deru jàmbur ñi di saaga, di wax lu ñaaw. Loolu nañ ko arrêté ci réew mi. Bi ci des, maa ngi wax justice du Sénégal ne leen yii ñuy caaxaanee dana taali réew mi ëllëg, te ci ñoom lay jógee. Tey képp koo xam ne taxaw na saaga président de la République Macky Sall, du fanaan këram, ak koo mën a doon doo fanaan sa kër. Waa kon ko tey ku taxaw saaga ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, waroo fanaan sa kër. Ku taxaw saaga Cheikh Tidiane Niass mii ci saaga boo xam ne tuumaal ko ci wax joo xam ne teguwul fenn, Cheikh Tidiane plainte ko amu bañ ko plainte, justice Sénégal dafa war a jël liggéeyam, jël ko yóbbu ko. Parce que bu dul dara, Cheikh am na cinq personnes yu ko gëm topp ko. Baye Mbaye MC am na 100 personnes yu ko gëm topp ko. 100 personnes yooyu, heure bu ñu fipp woon, réew mi tàkk. Ndax bu boobaa dafay nekk diggante xeet ak xeet, diggante sëriñ ak i taalibeem. Kon nañu moytu yooyu noonu, ñu defaraat réew mi, xam ne réew mi ñoo ko moom. Président Macky Sall, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ba ci Senghor, amul kenn ko ci moom réew mi. Ndénkaane la, dañ leen koo dénk. Heure bu seeni mandat jeexee, Yàlla jeexal ko, dañuy dem, keneen ñëw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.